Ci teewaay bi ngeen teew tey, ñu ñëw fii ci école bi seet si ki nga xamante ne mooy Fils de Balla. Fils de Balla war a bëri le 14 août diggante mag Gora Sock. Mu nekk combat boo xamante ne Jam Production moo ko organisé. Dégg ngeen Gora Sock barki démb bi ko presse bi demee seeti, wax na ay waxam sànni ko kii di Fils de Balla. Fils de Balla tey war naa tontu. Lan lay tontu Gora Sock? Parcelle dañoo booloo doon benn, créé lii di 100 200%, am ci ndam bu rëy seen diggante ak Sokh. Bi yoon ñu duggaat ci Fils de Balla, dugg Géejawaay. Nan lay waajee ak ay mbokkam ak préparation bi ak Gora Sock? Ñu ngi lay nuyu baax, Fils de Balla.
Waaw, maa leen a fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël seen jëm, sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nagal, di sant njabootam yëpp. Waaw, di sant sama papa bu baax ak sama yaay, sama mag yi, su mel ne ñoom Aliou Ndiaye, Ismaïla, Papi, ñëpp. Di bëggee tamit waa école du Balla Gaye bu baax a baax, sama xarit yi, gars yi nekk fii, di leen nuyu tamit waa presse bi, yéen ñëpp ah.
200% bu Parcelle créé, génn ci seen sortie bu njëkk, am ndam, ndam lu rëy. Ñu duggaat ci Géejawaay, am Fils de Balla. Gora Sock nee na fi ñu jaarale woon say morom rek la lay jaarale.
Dañuy leen bëgg a xamal ne Pikine du Géejawaay. Ñun Géejawaay lañ dëkk te ñoom xam nañu bu baax.
Lu tax nga ne Pikine du Géejawaay?
Non, duñ benn, xam ne xamante nañ rek.
Lu ngeen xamante?
Non, Parcelle xam nañu.
Nuñ leen xamee?
Xam nañu bu baax te lu 14 dinaa ne Gora Sock yebu ma.
Ci nan Ci nan lañ la xamee?
nit ñi ma yeb rek. Non, dinañ dañ ko bàyyi bés bés ba Bëri naa mbëru Parcelle.
Da ngaa mos a bëre mbëru Parcelle? Ñaata yoon?
Benn yoon, Oninga laa fa bëre.
Def ko na?
Daan ko.
Duggaat ci Gora Sock?
Waaw.
Dootoo fa duggaat nee na.
Pare damay duggaat, su ma paree fa laa jëmaat, su ma paree si ñoom laa jëmaat.
Da nga ñeme Gora Sock trop. Saa yoo ngeen jàkkaarloo nga ne ko tàppet nga, amoo fi. Lan moo tax nga ñeme?
Non, du question la ñeme, maa wóolu sama bopp rek, nekk xale, loolu la rek. Gora Sock du moom mooy téye ci làmb, mënu ko sax. Mënu maa téye ci làmb sax.
Waaw, Fils de Balla, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Tey gis nañu combat bi njëkkoon na yàqu. Tey suñu mu defaat mu ñëwaat naka la ci koy bëri.
Waaw.
Mais dama gis tey da nga mën nga jege waay da nga laa dee, da nga koo xam wala moo xew ba tax jamono ji mu toll nii nga ñeme ko
Mën nga ko jege, mën nga jege. Non, kenn mosuma dee sax. Man ku may bëri nii laa mel. Man ñëpp ñu mos a bëri nii laa mel. Damay wax jaay làmb ji ndax dañ ñoo fay, promoteur dañoo fay, fay ñu rek pour ñu nopp ñu jaay làmb ji, jaay bés bi. Bëgg nañ ñu ñoom soq def làmb ji, ñu def noonu ko raw làmb ji. Moo tax ñuy wax rek, mais du dara.
Mais tey jii gis na la ngay def physique bu tar. Lamb ji ko laaj wala da nga bëgg am leneen loo wane?
Non, dégg nga, làmb jee ko laaj rek. Làmb ji lu mu laaj dañ koy def, bàyyi ñu benn côté. Lépp lu mu laaj dañ koy def. Pare nañ ci côté bi.
Bu arbitre sifflé, kuy xeex?
Lépp maa koy def. Gora Sock la laa koy wax mu taxaw rek, maay def lépp.
Fils de Balla, li nga wax ni yomb na de.
Maa féetee xale. Maa ñëw bëri si moom, na taxaw rek, na bañ a dafay déplacement rek, loolu laa koy sant.
Moom nee na daf laa mere parce que day bëre mbër moo xamante ne yaruwul, kàddu bu nekk la koy wax te kàddu boobu day génn ci loxo.
Waaw, léegi làmb ji na ma yar. Gora Sock, bu làmb jee nga yar ma.
Nee na bu arbitre ne prix mu wan.
Waaw, na ma yar bu làmb ja, amul problème.
Fils de Balla.
Na ma yar làmb ja rek.
Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Ñëpp gis nañ Parcelle fan yi ay seconde lañ jël te Gora Sock dégg nañ ko keroog yéen ñaar seen toogaay, mu ne la moo la mën, moo la ëpp doole, moo la dàq bëri. Ay seconde, est-ce que tey bu la mayee 2 secondes ci lay bëre, ci lay xeex, ci la lay daane?
Non, loolu mënul nekk sax. Pongalub jëm nga naan ay 7 secondes, ay 2 secondes, loolu amul ne. Man dama xale nag ci làmb. Man su ma taxaw rek ba dëgër rek, arbitre war a génn rek, 7 secondes yi jeex na. Gora Sock loolu day nax ay supporter rek, mais man kenn du ma appelé seconde te mbër musuma appelé seconde. Man sama moroom góor du ma jàppal seconde, sama moroom góor du ma manipuler si làmb, amul.
Est-ce que nekkul sa combat bi nga mujjee jógee? Ndax gis nañu sa combat tay bu dee yëpp, macha Allah, da nga ko réussir. Gora Sock du question kii la quoi, question. Ñu gis ne Gora Sock nee na yow ñi ngay bëre, ñi nga doon bëre ak moom xaajul sax bay nekk benn. Est-ce que bu fekkee ci côté gabarit, macha Allah, gis nañ Gora Sock ak ci bëre, ñu bari dañ naan yow sa bëre dafa des, zong wala nga mën. Est-ce que jour boobu noonu pare nga pour bëre ak moom ba naaw?
Zongale ki laa koy daane si làmb. Général nan laa ko daane.
Dafa leer.
Tapha Leer nan laa ko daane. Balla Gaye Junior nan laa ko daane. Wos bu Jàmbaar nan laa ko daane. Mbay Guy gi nan laa ko daane. Ah, ma ay zongale moom na jàpp loolu rek.
Nee na fatt na sa taatu walis bi de.
Na ko ñun école bi Balla Gaye lañ ne. Kele boo indi ñu teg beneen, ñu teg beneen. Boo fatt rek ñu tegaat beneen.